Mu ngoog mbokk internet yi, bàyyi yow ngeen ndax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek li lëmbe réew mi rek, muy coupe bi nga xamante ne si Sénégalais jëlee nañu ko Maroc, daal di ko yëndi rek ci suñu gaal gi. Lee nee nañu nag président de la République, ginnaaw teeru gamu leen tertu, sagal leen, sargal leen, yëkkati na nag ay ndàmpaay lu dul daal di leen koy nag jox nag mètre wala bokk 1500 mètres carrés ci ku ci nekk rek dina la ko may akub terrain bu nekk ca côte ba, maanaam nag ca Petite Côte, boor yi Mbuur ak yu ni mel la. Nee na ñit dina yëkkati 75 millions daal di leen koy jox, 1000 mètres carrés dina ko jox ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci fédération bi, ak 50 millions de francs CFA ci suñu ay koppar. Waaye it ci ñeneen ña ca gën a néew wala bokk ña ca gën a yemba, daañu leen yëkkati lit 20 millions de francs CFA jox leen ko ak 500 mètres carrés ba tey rek ci Petite Côte bi. Loolee nag mbokk internet yi nag nee nañu ca bori Pointe Sarène la. Nee nañu yëf yi nag ñëpp daal dinañ ca kontaan loolu, ñëpp it daal dinañ ca tàccu. Am na nag naam ñu nga xamante ne si ñu ngi naan mbaa loolu du excessif, ndax joueurs yi nga xamante ne si la ñuy am ci koppar kenn xamul nu mu toll. Est-ce que mënees nañu leen a yëkkati loolu di leen ko jox te jamono ji lépp tate gémbe, lépp tagga témbe, li nga xamante ne si mooy wàllum santé ak wàllum éducation? Foofee la ñuy waxee, ñoom ñooñee di wax. Am na ca ñu daal di waxit ne lan moo leen gën a jaaxal sax mooy ndax Petite Côte ba des na li nga xamante ne si mooy hectares yu toll noonu nga xamante ne si président mu ngi koy maye. Est-ce que loolu du juri coow? Est-ce que ya nga xamante ne si Macky Sall mayoon nañ leen ko, ñooñee jot nañu ci ba léegi yem déet? Loolu yëpp day mbir yu nga xamante ne si ni rek ñu nga koy coow, mu nekk nag la nga xamante ne si moo lëmbee réseaux sociaux yi jamono ji. Daañu ko def, duñu ko def, mérito nañu ko, mérito wuñu ko, ñu bàyyi leen ci rek yéen ngeen wax ca la nga xamante ne si mooy seenu ko xalaat. Am nag ñu bare bari ñu ni que nag gaynde yi mérité nañu lu ëpp loolu, ndax it dañoo dem ñafe andi li nga xamante ne si mooy mbir mi. Du question de koppar, ndax it la ñu leen jox amaana chaque semaine daañu kama, waaye it daal geste bi rek lañ ca daal di gën a rafetlu. Ba tey sax nag mbokk internet yi, bu ñu desandee ci xibaar yi rek, fële ca Medinatul Salaam, ab benn xale bu am 20 ans moo fa daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ca jubilé ba nag la ko benn oto daal di mbëkk ba pare nag daal di daw. Ca bori Medinatul Salaam nag la yëf yi daal di xewee. Kooku ñu ngi ko doon wax Yoro Ndoye, mu ngi tolloon nag ci 20 at képp. Moom moomee nag drame insoutenable moo ca daal di am. Yoro Ndoye nag benn oto moo ko daal di fël foofee ca Medinatul Salaam, ginnaaw nag ba ñu nekkee ci cœur des festivités, maanaam nag nekk ca biir ambiance ba di fu di kontaan di xumbal ak yu ni mel, ca la loto ba nag daal di koy fëli. Moom nag ba mu daanoo ca la ñàkk bakkanam. Oto ba nag dafa daw, kenn gisu ko. Ñoom ñooñu nag ci choc la ñu nekkoon ak tiis ak ñàkkare. Ginnaaw ba ñu wëree xale bi ngir xool lu ñu ko rawlee ca l'hôpital, oto ba nag dafa daal di def non assistance à une personne en danger, daal di daw, délit de fuite. Yooyu yëpp nag ñu nga koy wër jamono ji nag gisaguñu ko. Ba tey ci ay xibaar, axe Kébémer ba mbokkente nu ci l'accident nag daal di fa yama. Accident boobee nag ab camion frigorifique moo ko daal di mbëkkante ak benn véhicule particulier. Ca mbëkkante ga ñu mbëkkante sax nag mbokkente no ci laam nag bakkan bu ca daal di rot, ñetti doomi aadama am nañ ca ay gaañu gaañu. Série noire ba nag mu ngay continuer. Waaw, accident mortel bi nga xamante ni sam na ci axe Kébémer Louga ba ñeenti doomi aadama ñàkk ci seenuk bakkan, ñeenti nit it am ci ay gaañu gaañu. Yàggul dara, ni ki lëndi rek la woon. Jamono ji tey ji nag am na beneen l'accident bu nga xamante ni si dox na ci ab camion frigorifique ak benn oto bu nga xamante ni si oto particulier la, ba nag am na ko ca ñàkk bakkanam. Am na it ñetti doomi aadama yu nga xamante ne si am nañ ca ay gaañu gaañu. Auto particulier bi nag moom mu ngi jóge woon Louga doon jëm Dakar, moom mbëkkante ak camion frigorifique bi nga xamante ne si mu ngi nekkoon di def sens inverse. Choc ba nag miti ga moom miti moo tax benn nit ka ñàkk ci saase bakkanam, bakkan ba rot, ñetti doomi aadama am ci ay gaañu gaañu yu miti miti. Jël nañu leen nag rawle leen yóbbu ci l'hôpital ba nga xamante ne si nag moo nekk foofee ca Ngaye Mékhé, ca district sanitaire ba. Enquête ubbi nañu ko ci ngir déterminer li nga xamante ne si mooy cause exacte ci tragédie bi, ba pare it mën situer la nga xamante ne si mooy responsabilité yi rek. Lu ci amaat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Li wër ba wër mooy nag autorité yi daañu ci jóg daal di wax, ndax it l'accident yi jamono ji bari na lool ci li nga xamante ne si mooy tali bi. Lu ko wundu, lan moo ko waral? Ndax it ñoom ñooñee chauffeur yi la, wala ñi nga xam ne ñooy passager yi la, wala tali yi ci jëmam état yi la? Loolu yi nag daañu ko xool, l'enquête bu toll ndax ci ba daañu mën a situer la nga xamante ne si mooy responsabilité yi ak mbëkkante yi, lan moo ko waral ba nag bakkan yi rek di ci daal di rot. Lu ci amaat cay mbir rek daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Ba tey sax nag mbokk internet yi, bu ñu desandee ci yile Ma leen di jukki la fële ci Rufisque, ñaari doomi aadama la ñu fa fekk nag ñuy def naka sudul noonu, ñaari borom ñaari tour mënees nañu ko daal di wax. Ñoom ñu daal ay homosexuel lañu, ñu bett leen nag en flagrant délit ñuy def li nga xamante ne si mooy ay rapport contre nature. Ñoom ñooñu nag daal vagabondage daañu leen ko toppee ak acte contre nature. Nee nañ nag ab benn vigile moo leen fekk fi nga xamante ne si ni nag mooy ca garage bu nekk foofee nga xamante ne si mooy nag ca bori l'hôpital Géej. Ca noonu nag la daal di alerté ñi nga xamante ne si ñooy policiers en patrouille yi nekkoon ci environnement ya. Ñooñee nag ba ñu ñëwee ca la ñu fekk ñaari jeune homme, maanaam nag ñaari xale yu góor, daal di nag nekk ci ab basang bu ñu lal ci diggante ay oto pour ñu bañ leen a gis, nekk nag di ko fa sekk na mu leen neexee, si ñay tubay lang ci suuf ak yu ni mel, ñu nekk di def la leen neex. Ca la leen police yi bett nag en flagrant délit. Bëggoon nañoo daw sax, mais nag laata ñoo génn bay jukk, fekk na nag ñu daal di leen encercler, daal di jangat jangatee yóbbu. Ba ñu leen jangat jangatee yóbbu nag foofee ca commissariat central bu Rufisque, ñu daal di leen di interroger, laajte leen, ñu ni leen nag yëf yi rek ana nan la demee, ana rek lan moo ko daal di wundu. Ñoom ñooñee nag lañ ca rek daal di wax mooy que ni nag nangu nañu li nga xamante ne si ni rek moom lañ leen daal di toppee. Nee nañ daal waaw, ñoom ñooñee kenn ki F Gay lay tudd, keneen ki nag nga xamante ne si mooy H Boiro lu daal di tudd. Nee nañ nag nangu nañ li leen di toppee, waaye nag responsabilité bi la ñu nangu wala situé benn yoon, parce que it ko ci wax rek mu ni la sama morom moo ma daal di proposé ne ma nag nañu ko daal di sekk ñu nekkal ko ca, waaye jugewul ci man. Foo dëkk ak looy liggéey? Ñu ne amuñu emploi te it amuñu domicile fixe, maanaam nag ay FDS lañu, maanaam nag dañuy taxawaalu, sans abri lañu. Loolu daal la ñu daal di teg ci loxol doyen des juges. Jamono ji nag ubbi nañu l'enquête, ñu ngay gën a xayma yëfi di situer responsabilité yi, waaye it lu ci amaat ci l'enquête bi rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax nag mbokkente na ci xibaar fële ca Kolda la yëf yi daal di amee. Benn mécanicien lañu fekk mu ñàkk bakkanam ca biir kër ga. Ñoom ñooñu nag yëguñu feebar, yëguñu dara, jékki-jékki rek fekk ko mu fa mu toog noonee mu ñàkk bakkanam la ñu def. Loolee nag xaw leen a jaaxal lool, ba tax na nag ñëpp nga cay wax. Nee nañ ca quartier Sinthiou Tourundu la daal di xewee ca commune bu Kolda. Boor yi 11h la ñu fekk li nga xamante ne si mooy mbir yi. Waa ji daal seen kii di Amadou Bangoura, nee nañ nag ca position bu inconfortable ci ginnaaw case bi mu doon dëkk. Ca noonee nag la ñu daal di koy woo ci turam, jaax ci turam ba sonn wuyuwut, ñu daal di ne nag ñëw laal, mu daal di faf ñàkk bakkanam, yaram ba sedd guy. Nee nañ nag moom moomee ëpp na ay at ba mu séparé ak jabar ji. Séparation de corps la ñu def, du divorce, séparation de corps la ñu def. Mu tabax kaasam dëkk ca, jabar ja nag daal di dëkk ca wet ga ak ay doomam. Nee nañ daal ñoom ñooñee daal jubawutuñu woon, ba tax na nag mu toogoon côté ma. Loolu wundu daal ginnaaw ba ñu ko fekkee mu ñàkk bakkanam daal, yëf yi jaaxal askan wi lool ak it ci yan anam la ñu ngay autopsie nag. Ñu ngay xaarandi rek yëf yi fan la wànnent di mujjee ki gëtëm ak rek nu ci yoon di dadde di fekk liggéeyam, lan lañ ca rek dadde fas yéene wax ak lan lañ ca rek dadde fas yéene atte. Waaye mbokkente ne ci yoon it def liggéeyam ca la nga xamante ne si mooy la xew ci réseau social boobee ñu naan TikTok. Ñett cay soi-disant influenceur ñoo doon tourné sketch yu nga xamante ne si daal mënees na ñi duppwul ak suñu ko réalité. Ñoom ñoo nga cay wax ay wax ju ñaaw ju nga xamante ne si kenn mënu laa wax rek naka la demee. Ñetti doomi aadama lañ, kenn ki ñu naan ko Lansana Ba, moom moomee moom compte TikTok bi, ka ca topp ñu naan ko A Saw, ka ca topp ñu naan ko A Fall, muy Ana Fall di mineur bi. Ñoom ñooñee nag mbokk internet yi teg nañu leen loxo. Brigade de recherche bu Dakar Faidherbe ba ñoo leen teg loxo ginnaaw vidéo bi nga xamante ne si nag tourné nañ ko foofee ca cité Aline Sow bu Guédiawaye. Mu nekk en scène ki nga xamante ne si nag mooy Lance, moom di jouer rôle mendiant, ñëw nag ci wetu mineur bi, mooy ku jigéen ki, di ko laaj li nga xamante ne si ni nag mooy as lum ko mën a dimbalee. Kooki yuuxu ko, saaga ko, yoru ma ko, ba pare it teg ci ay propos yu nga xamante ne si nag choqué na toile bi yëpp. Ba tax na nag brigade bu Faidherbe ba daal di defuk liggéeyam, daal di ñëw, ñoom ñooñu ñëpp mu daal di leen di teg loxo. Ca ba mu leen tegee loxo nag, mbokkente noti sax nag ñu daal di jël responsabilité day jokkoo ko jigéen ki ne ñoom ñoo bind scénario bi ku góor ki. Waaye nag benn yoon waxuñu ko woon mu saaga, moo ko daal di improviser ngir safal, ngir neexal. Ba tax na nag mineur bi it weddi na lu ni mel, ñu nga koy gigante di ko jiiñante. Fi mu ne nii nag yëf yi daal amul benn yoon li nga.
Nga xamante ne si mooy akub responsable, mais nag daa ko am lu ci amat cay mbir rek, daañu ci ñëw ba mu gën a leer bu wànnent tollee, wala bokk daañu xam fu wànnent mujjee ci ay gëtëm. Bu ñu tollee rek ci li nga xamante ne si mooy enquête bi dem ba tollu ndox ci baat, daañu xam fu wànnent di mujjee ki gëtëm. Mu ngoog mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen di ñaanal kenn dalug jàmm. Laataa ñoo tëj sax, mbokk internet yi, kii di El Malick Ndiaye di président ca pencum ndawi réew ña, attention, dafa daal di woote li nga xamante ne si mooy réunion d'urgence. Loolee nag choqué na it askan wi, ndax it il faut ñu réunion, ñu daal di génn xam laka nag la ñuy daal di def, ana lan moo daal di xew ba ñu woote réunion d'urgence, ndax jàmm lam du jàmm. Loolee daañu ko xamit. Neen daal kii di président ca pencum ndawi réew ñi, Assemblée nationale, moo woote réunion ak majorité parlementaire bi, maanaam nag waa Pastef yi, ngir nag ñu tëju ci ab salle daal di waxtaanee lu nga xamante ne si jamono ji xamaguñu exactement lan lay doon, mais nag lu mu ci mënti di doon rek daañu ci ñëwaat cay mbir ba mu gën a leer. Mu ngoog mbokk yi, di ma firu sandi woon cay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mu ngoog mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp rek, seen tur ak seen sant. Aïcha mu ngi noonu mbokk internet yi, li nga xamante ne si nag xew na ci réseaux sociaux yi dafa nekk lu nga xamante ne si lu doy waar la, te nag il faut nit ñi daal di ciy jóg, nit ñi daal di ciy teg li nga xamante ne si mooy ay jéego, fas yéene cee wax, parce que bu ñu ci waxul rek mën na ëpp loxo. Réseaux sociaux yi mbedd la, suñu doom yi ñu ngi ci, xale yi ñu ngi ci, mag ñi ñu ngi ci, papa yi, yaay yi, ñëpp a ngi ci. Léegi mag ñi sax réseaux sociaux yi la ñuy divertir. Kon tey ji dugg ci réseaux sociaux yi du gis lu leen choqué, war nañ caa moytu. Xale nga xam ne copier rek lay def, roy rek lay def, dugg ci réseaux sociaux yi gis saaga, jàpp ne que lii moo baax, du yoon. Xale dugg ci réseaux sociaux yi jàpp ne que lii mooy li jaar yoon ba mu di ko def, du loolu la ñu war a def, du royukaay yooyu la ñu daal di soxla. Ñi nga xamante ne si nag un deux ñu ne influenceur la, influenceuse la, loolee nag mbokk internet war nañu ko daal di arrêté, n'est-ce pas? Ñu daal di xool ña nga xamante ne si ñooy influencer positivement ak ñi nga xam ne ñooy influencer négativement, ñu daal di leen di segg, fas yéene contraindre ñi nga xamante ne si ñooy influencer négativement, parce que nag bu ñu ko deful rek dinañu toog ba béy wuy mbuus. Bu ko defee rek mu nekk ay problème yoo xam ne dootuñu ko mën a lijjantee, te mu nekk dégradation des mœurs boo xamante ne si kenn mëne su la wax rek nu mu mel. Suñu dëkk li ñu cosaanoo mooy ku soxla ñëw ñu ni la am jëlal yóbbu, taalibe am sarax ma laara bi laanam saraañ nga yëkkati nga jox ko mu daal di dem. Boo amul it doo ko ca wax wax ju nakari, di nga ni ko sarax ba àgg na wala boog ba beneen almuda, waaye nag doo ni ko mukk ci àdduna wala kaana nga, wala nga di ko wax wax ju ñaaw, wala nga di ko wax wax ju salte, parce que lii muy def nii ngir tarbiyu àddunaam la rek, mais du question que daf ko choisir. Kon bu ñuy choisir li nga xamante ne si mooy ay thème ci seen sketch, war nañu xool lu nga xamante ne si lu dëppook réalité la. Bu ñu xoolul lu dëppook réalité sax, ñu xool li nga xamante ne si mbokk internet yi mooy li rafet ci gis-gis, ñu di ko def. Loolu mu gën fuuf li nga xamante ne si ñoom loolee la ñu doon def. Ñu ngay enquête nag, responsabilité yi daañu ko situé, te bu ñu ko situé wit daañu wax exactement ce qui s'est réellement passé, ki bind scénario bi ak ki nga xamante ne si moo improvisé daal di yokk. Ana lan lañ ca jublu woon? Ay contrat publicitaire la ñu bëggoon comme ñeneen influenceurs yi. Est-ce que loolu jar na ko? Est-ce que loolu tax na war a boog war na tax yow mii ngay def li nga xamante ne si mooy naka su dul noonu, wala ngay wut li nga xamante ne si mooy bad buzz? Loolu yooyu yëpp c'est des questions yoo xamante ne si c'est à se poser. Donc mbokk internet, ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax rek. Ayca, bu ngeen ci am expérience wala xalaat rek, bind leen ma ko ci commentaire. Ayca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ñu joxante dig daje léegi incha Allah ci yeneen revue. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.